Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الحجة 17: روى محمد ابن عيسى الحكيم الترمذي رحمه الله تعالى في كتاب النوادر عن أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله تعالى اتخذ إبراهيم خليلا وموسى نجيا واتخذني حبيبا. ثم قال: وعزتي وجلالي لأؤثرن حبيبي على خليلي ونجيي. الحجة 18 في الصحيحين عن همام ابن منبه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل ابتنى بيوتا فأحسنها وأجملها وأكملها إلا موضع لبنة في زاوية من زواياها، فجعل الناس يطوفون به ويعجبهم البنيان ويقولون: ألا وضعت هاهنا لبنة فيتم بناؤك؟ فقال: كنت أنا تلك اللبنة. الحجة 19: أن الله تعالى كلما نادى نبيا في القرآن ناداه باسمه: يا آدم أسكن أنت، وناديناه أن يا إبراهيم، يا موسى إني أنا ربك. وأما النبي صلى الله عليه وسلم فإنه ناداه بقوله: يا أيها النبي، يا أيها الرسول، وذلك يفيد التفضيل. الحمد لله رب العالمين. Ñu ngi dellusiwaat di ànd ak suñ mbokk waa Malben ci téere baay bu barke bi nga xam ne mi ngi ko tuddee Nujumul Huda fi kawni nabiyina afdalu man daa ila Allah. Ñu ngi ci lay yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu di indi di wax ba tey won ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu gënee mboolem yonent yi. Tey ñu ngi ci layab 17 ci leeral yi nga xam ne indi na ko pour wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yi. Mi ne alxujjatu lay assaabiata bay juróom-ñaar, assaabiata asharata bay 70, mooy 17 di set ci leeral yi. Mi ne rawaa solo nañ Muhammad ibn Isa alxakim at-Tirmizi rahimahullah, yàlla na Yàlla yéenam ko taala mu kami, fii kitaabin ci téere bi mu tuddoon fii kitaabin ci téere bi nga xam ne mooy Annawaadiri, moom la téere bi tudd, an Abi Hurayrata an nabi sallallahu alayhi wa sallam, ne jëlee na ci Abi Hurayrata mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ne annahu naka moom yonent bi xaala wax na ne inna Allah naka Yàlla taala mu kam ittaxada jàpp na Ibrahim xalilan muy xaritam. Yàlla jàpp na yonent Yàlla Ibrahim muy nekk xaritam, te loolu xam na ko ci Alquran. Yàlla wax na ne wattaxada Allahu Ibrahima xalilan. Mu Musa ne jigéen muy diyaale ak kon def na Musa mu nekk koo xam ne dafay wax ak moom, muy diyaale ak moom. Yonent bi ne wattaxada nii mu jàpp ma xabiban may soppeem. Yàlla jàpp na yonent Yàlla Ibrahima mu nekk xaritam, Musa muy diyaale kon man nag mu jàpp na ma mu nekk soppeem. Ma xaal topp mu waxte ba tey mi ne wa izzati gëñ na ma ci Sama tedd, wa jalaali, ak màggam, jalaali, ne la uthiran na danañ xëfal xabibi soppe ala xalili ci kaw xarit wana ji ak diyaale. Maam gëñ naa ci Yàlla ne Yàlla mu màgg mu tedd mi ne daneen gënal soppe ci kaw xarit. Waxoon naa leen ko ca dars yi passé ne xarit mooy kan? Mooy koo xam ne lu mu soxla ci yow, bu la ko laajee rek nga jox ko ko. Xabib mooy kan? Mooy koo xam ne daf lay laaj te doo ko jox. Ki lay laaj nag te doo ko jox, kooku moo gën a foor ci yow ki nga xam ne day xaar ba mu laaj la nga soog koo jox. Yonent bi nag soppe bi Yàlla la. Alxujjatu lay athaminata asharata, 18, fi saxiixayni, ñëw ne ci ñaari saxiix, muy saxiix Buxaari ak Muslim. An Hammaam Ibnu Munabbihin, jëlee nañ ci moom, an Abi Hurayrata, mu jëlee ci Abi Hurayrata, xaala wax na mi ne xaala wax na Rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: masali, misaal sama, wa masalul anbiya, ak misaal yonent yi, min xabli, ci njëkk sama, ka masali rajulin, mi ngi mel ni góor boo xam ne ibtana, tabax na, buyutan, néeg, fa axsanaha, mu rafetal ko, wa ajmalaha, mu taaral ko, wa akmalaha, mu matal ko, illa mawdia lubunati, ndere barab boo xam ne ndere bare bi mool, fi zawiyatin, ca jàkk ja, min zawayaha, ca zawiyam ba. Fa jaala tam, fa jaala te def annaasu, ñi ñu yatuufuuna, ñi di ko wër, bii ci moom, wa yujibuhum, ñuy yéem, al bunyaanu, tabax ba. Mi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sama diggante man ak yonent yi, misaal man ak yonent yi ma jiitoon, xam ngeen nu mel. Mi ngi mel ni góor goo xam ne dafa tabax këram gu rafet, rafetal ko bam rafet, taaral ko bam taar, matal ko bam mat, bam des benn barab boo xam ne dañ fa waroon a teg mool te teguñ fa mool ca zaawiya ba. Nit ñëpp nag ñëw di wër tabax bi. Ku wër tabax da nga yéem gis tabax bi nu mu rafetee, ni mu rafetee. Ah, tabax bi rafet na, tabax bi rafet na trop. Ku nekk ku wër da nga koy yéem. Wa yaqulu, ñuy wax: ala dëgg wadaata, buñ tegoon haahuna file labinatan, ab mool, fa yutti ma kon dana mat binaaw ko tabax bi. Mi ne nag ñu mujj di ko wax, di wax borom zaawiya ba, borom tabax ba, ne ko: ah, boo jëloon benn mool di teg ko fii, kon sa tabax bi dana gën a mat. Fa qaala, wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: kuntu man, kuntu nekk naa, ana man, tilkal labinatu, di boobule mool. Yonent bi ne man maay boobule mool. Lim ci jublu rek ne mboolem yonent yëpp bañ ñëwee, ki leen mottali nekk seen xaatim, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo mottali mboolem yonent yi. Alxujjatu lay attaasiata asharata, bay 90, mooy 19. An Allah nak Yàlla taala kaw ne kullama naada, bépp bu wooyee nabiyan, ab yonent, fil quraan, ci alquran, naadaaw, dana ko ooyee bi ismi, ci turam. Bépp yonent bu Yàlla oo ci alquran, dana ko ooyee ci turam. Yaa Aadamu, jàng nañ ko, uskun anta, yow Aadama. Wa naadaynaahu an yaa Ibrahima, wa naadaynaahu an yaa Ibrahima, yaa Ibrahima. Yàlla daf koy tagg njëkk, daf koy tagg njëkk ba pare soog kaa wax li mu koy wax. Fa innahu amma nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu na ko moom naa daaw def na ooyee ko bi xawli, ca waxam ja: yaa ayyuhan nabi, e yow yonent bi, yaa ayyuhan rasul, e yow yonent. Wa zalika, loolu yëf dafay jëriñ at tafdil ak ngëneel. Loolu dafay yëf yi dana matale at tafdil ak ngëneel. Loolu day wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yi. Kon ñi ngi emale foofu, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla xamal Yàlla bi ci barke Baay. Lépp lu ci baax ci mbaax ak baay, lépp lu ci jum suñ matit la. Yàlla nañu Yàlla dimbale, wattu ñu, sàmm ñu bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalin wal akhirin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.